L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.
Aca Ahmadou, gis nga kàddu yi nga xamante ni moom la kii yëkkati quoi, moom la Ama Dia yëkkati, muy kàddu yoo xamante ni wax na ni muy waajee, wax na li nga xamante ni foofu la ko combat bi toll. Sànq dégg nga bu nee dina ci def lu mat 10 millions, mais moom nee na deux du ko ci def te day daan. Léegi nag ma naari naar yaa ngi nii, dégg nga loolu. Ginnaaw bi nga xamante ni nuyu nañ la, ñu bàyyi nga nuyoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan.
Waaw, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di sant axlu làmb, di nuyu képp koo xam te ne nii xam nga. Waaw, yaa ngi bay sawaar ci làmb rek. Waaw, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax. Waaw, bala ñuy wax dara nag, làmb dañoo am naqar. Waaw, ku ci mel ni Liss Ndiago xam nga.
Waaw si.
Waaw, di ko masawu si li ko dal, di ko ñaanal xam nga. Waaw, ñu bàyyi ko mu delluwaat si njabootam ndax xam nga. Waaw, heure la rek. Waaw, ñu ngi ñaan xam nga Saliou di ko. Waaw, procureur, ñu ngi lay ñaan bu baax nga baal suñu frère bi Liss Ndiago. Waaw, ndax li ko dal maanaam lamb, waaw, maanaam lamb la dal quoi. Waaw, te ñun du maanaam chaque jour rek il faut que ñu ci wax.
Surtout.
Ndax li ko dal mun na ma dal ëllëg, mun na dal keneen ak keneen. Xam nga, waaw, nattu la rek, ñu ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax.
Sénégal football na Démb ñàkk. Sénégal.
Waaw, Sénégal football na ñàkk, noonu la rek. Waaw, loolu amaana sarax la rek. Waaw, mais max yii nii di ñëw incha allah. Waaw, des na deux max te incha allah dinañ si am ndam bu baax a baax a baax.
Ok, fi nga taxaw nii fi la Ama Dia taxawoon léegi. Mu wax fi ko dayo combat bi toll. Wax naa ko léegi, def nga nee nga yow yéene bi nga ci am mooy def ci 10 millions. Mais moom fi mu ne nii mi ngi waaj. Yow lan nga ñu mën a wax ci sa combat bi?
Waaw, combat bi lu ma siy wax, ndax combat bi tey lay soog a taxaw. Waaw, tey lay soog a taxaw te wuli yàgg nañoo waxtaan ci combat bi. Waaw, mooy loolu, mais Ama Dia nekkul dara loo xam te ne wane na ko ci làmb lu waral ma koy jël. Waaw, deful dara. Amaana wulli mii moo nekk promoteur boo xam te ne nii wulli production di soog a dugg si làmb. Mu choisir Bou Siteu premier grand combat mu jox ma ko. Looloo waral ma dugg si combat te ba pare man dama war a bii mooy sama premier grand combat. Looloo tax ma jël combat bi. Mais nekkul dara lu adversaire bi wane loo xam te ni ma jël ko, ndax yàgg naa ko défier. Ne leen kii munul bëre. Buñ doon bëre dama koy dóor mu daanu.
Nee na ba ngay bëree mi ngi Iba Mar.
Moo la pay combat.
Mi ngi taxaw di seetaan, yaa ko jiitu ci làmb, mag nga bàyyi ko.
Mais 2016 laa dugg ci làmb. Man xoola Xaadim Anta, man bàyyi ma ba am doole nekk si làmb, di suivre làmb, di entraîner ba am doole dugg si làmb. Man ba may dugg ci làmb ñëpp dañ noon Bou Siteu mi kii kan la mun a daan. Waaw, ma ñëw daan fa xam nga toj Iba Mar Diop, daan Gambien bu Rëbës yóbbu ko top 5, daan fa jaddi jaddi xam nga, daan fa nëpp, daan fa ay bu ndaw duudu. Waaye yow booy maa loolu. Waaw, toj naa Iba Mar.
Mais combat bi est-ce que liñ ci mën a xaar ci wàllum bëre, li amateur yi xaar ci yow, est-ce que dinañ ko gis?
Mais dinañ ko gis. Sama combat ma Fils de Tigre ñëpp gis nañ. Kenn amul woon xel sax ne Bou Siteu di mun na yëngal Fils de Tigre wala mun na ko maal mën a si dóor. Te combat bi ñëpp gis nañ dama bëre ak moom, mi-temps ak moom, xeex ak moom. Te Fils de Tigre moo ëpp kattan bi Ama Dia, te dama ko tenir. Man kattan bi ma yor, billaahi, man góob ma ay punkal yi nii de. Gisoo ma heure bu ma daanee damay taxaw ne nii ne leen affaire yi du ay punkal. Waaw, loolu wax la.
Mais moom ñaan
te loolu dama ko yàgg a def Iba Mar. Yee.
Bu ñaan ñi nga daan yëpp nanguwul. Nee na bu fekkee Fils de Tigre la, nee na moom comprendre nagul làmb foofu nga jaare daan ko. Bu fekkee Ousmane Toucouleur la, nee na moom mag la, mënatul dara.
Waaw.
Waaw.
Mag la, kon moom Boucher mu doon bëral lan la? Boucher nga xam te ne suma mag la, kon moom ki mu doon bëral lan la? Ki mu mujjee bëral xam nga waaw, mooy loolu. Combat bi daal déggalu ma la, combat bi jaay na boppam. Waaw, combat bi jaay na boppam te lenn rek laay xaar. Ñu gaaw génnee date bi, man ma préparé. Waaw, dama war a dem France, dem toog préparé, liggéey, entraînement, ndax combat bi nekkul combat bi mooy préparé ci banlieue bi.
Saison bi la.
Date bi bu soobee Yàlla tey bu fédération ubbi woon, ma jël licence. Dama bëgg sax bay fi sax sama xaalis pour licence.
Loolu de mooy pare moom.
Déwén.
Waaw.
Su ma paree naa dem Ndiame bu nangoo, ma bay fi sama xaalis pour déwén sama licence bu lam ji ubbee. Lam ji maa ngi ko bëggoon octobre. Mais dama cee waxtaan ak Safié mi yor Boss Pro. Muy liggéey liggéey bu am solo Boss Pro. Mu ne ma Bou Siteu Am na sax nu muy demee mook Ama Dia. Nu dem Canada.
Oh.
Non, non, octobre. Novembre mooy Canada bi. Mu ne ma da ngay bàyyi ñu yóbbu la foofu Bou Siteu ak Ama Dia, ñu dem Canada, bu ñu dikkee novembre ñu bëre. Kon combat bi novembre laa ko bokk. Parce que yow da ngay dem Canada.
Léegi Léegi noo déggee li sa adversaire wax, parce que nee na combat bi ci yow la, yow lay neex rek, boo bëggee xeex di nga xeex, boo bëggee bëre di nga bëre.
Bu dee dem Canada.
Waaw, man nag combat bi moom maanaam fas yéene wu ma sax naan damay ñëw ne damay bëre ak Ama Dia.
Loo bëgg?
Dama pare pour taxaw jàngal ko xeex.
MMA.
Jàngal ko xolo xolo xol ni ma xeexee Fils de Tigre.
Waaw.
Bii moo ciy raw.
Lu la ci metti?
Bii dinaa dugg def boxe gën a rempli sama xeex. Waaw, man damaa def king boxing, dégg lu ma la wax.
Waaw.
Man damaa mën a xeex. Man bala maa mën a xeex dëgg xola nga am poids bi nii sax ñu taxaw di xeex.
Mais jàpp nga ne yaa ko ëpp doole Ama Dia?
Bokkuñu si dara. Dama ko ëpp doole, ëpp ko capacité, gën ko nekk bandi ci géew. Xam nga, gën ko nekk woyu. Te bu ma jógee xoolal li may topp xaajul may topp Ama Dia.
Ok.
Waaw, combat bi combat nante yi la.
Nante yi nga ko jox.
Waaw, combat bi combat nante yi la. Li may wax nag nante yi xam nañ li may wax. Waaw. Mafia Nomara bi ñëpp ñu ngi préparé combat bi. Combat bi xoolal dëkk bi wa préparé combat bi.
Mais combat bi foo koy paree?
Ak Géejawaay.
Foo koy paree combat bi? Foo koy paree Sénégal?
Non, combat bi nekkul combat bu may préparé, déggoo ma la, sama premier grand combat la.
Waaw.
Waaw, guddi yi ñëpp xam nañ ni Bou Siteu dama am ay kilifa yu mag yu nekk sama ginnaaw. Ku ci mel ne Mouhamadou Rasoul Dieng. Borom fondation Mouhamadou Rasoul Dieng. Moo ne ma amal combat nii nga dem Amérique wala nga dem France préparé.
Mouhamadou Rasoul.
Préparé France laa choisir pour préparer dem foofu.
France nga koy
Kon Mouhamadou Rasoul Dieng maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Paka Boy Tëngéej.
Bintu Rasoul ak Bintu.
Yeah.
Bou Siteu ne Bou Siteu.
Këru sëri aayul.
Waaw. Fils de Tigre ba may bëreeg moom sax maa ngi woon ci kër yu sedd yi. Ousmane Toucouleur ba may bëreeg moom maa ngi woon ci kër yu sedd yi. Te bii nii mooy xoolal mooy raw.
Waaye yow jar nga de.
Xam nga gars yi xam nañ ni Bou Siteu mooy làmb. Bou Siteu mooy làmb. Kii bu ma jegee dama koy dóor ku.
Déet waay.
Non, damay dóoree.
Mais yaa ngi am combat, keneen di la tëkkuwaat.
Waaw, te parce que nekkul man ak booy yi.
Non, adversaire ba ngi nii. Kee.
Man sama adversaire dafa am ku ma signé ak moom adversaire.
Yeah.
Waaw, kon Bou Siteu guddi yi amul benn booy buy taxaw sama kanam ne da ngay traversé Bou Siteu.
Waaw.
Wala da ngay défier Bou Siteu.
Ok.
Ndax xam nañu Bou Siteu guddi yi. Waaw, bu jugee li koy topp dafa doy waar.
Mais nee na 10 millions yi maa ngi ci ba léegi de.
Yeah.
Nee na moom bu amee même 10 millions du ko jël di ko def sax digganteeg yow. Dëgg la ciy def daan la.
Waaw. C'est que dañoo bokkul niveau.
Niveau yi ñoo
Maa ngi moom bokkuñu si benn côté si niveau. Waaw, guddi yi fondation Mouhamadou Rasoul Dieng ñoo nekk sama ginnaaw. Ma nekk ambassadeur 1xBet. Xam nga kon loolu nekk na loo xam te ne kon kooku tey jii bu amee bis. Waaw, 1xBet ñoo nekk sama ginnaaw.
Noo déggee waxu promoteur bi nee na. Promoteur bi nee na.
Ah waaw.
Yeah.
Dégg nga.
Léegi
Promoteur bi am na lu mu wax. Ci sponsor bi. Nga ni ñoom ñaar war nañoo sol.
Damaa bëgg Di wax ne buur.
ñëwal ci loolu. Bu déggal loolu.
Damay sant waa 22 bet di sponsor bi nga xam ne ñoo ma jàppale. Le 14 juillet war nañoo def sunu lancement. Bëgg naa nga ñëw ca sol blouson. Ama Dia ñëw ca sol blouson.
Te du bokk ak
22 bet di ci gërëm Fatou Oulay Samb nekk sama jigéen, nekk chef département communication bu
Ndeysaan.
LONASE.
LONASE.
Fatou Oulay Samb moom moo booleeg Moussa Diaw pour ñu def ma ambassadeur 22 bet. Combat bi dama ciy ànd ak yéen ci 22 bet, ñu liggéey ci liggéey bu mag a mag a mag lépp. Ki dafa pare drapeau bi. Madoune, Madoune, drapeau bi kilifa gu mag la ñu koy pare na yow dinañ ci waxtaan.
Macha Allah.
Incha Allah.
Kon rendez-vous.
Kontaan aussi man damay gërëm nag ki nga xam ne bu li amee ginnaaw Yàlla mooma moom mooma jàppale, muy Ibrahima Ngom. Ñoo andi liggéey. Ibrahima Ngom di doomi Seex Mbakke Ngom Ndiyee, mu nekk sama doom. Lii moo maak moom ñoo andi liggéey, muy Ibrahima Ngom. Baayam nekk sama mag di ma jàppale, muy Seex Mbakke Ngom. Bu gërëm ma Seex Mbakke Ngom bu baax ak doomam Ibrahima Ngom.
Cheikh Cheikh Mbacke Ngom.
Sa supporter.
Waaw, ñu ngi lay woo ci sama ko si combat bi.
Waaw.
Waaw, te combat bi bëgg naa nga jëndal ma bolok bu baax a baax.
Cheikh Mbakke ren moo ma ne combat boo bëgg a taxawal woo ma.
Yeah.
L'eau, c'est la vie. Chaque goutte que nous buvons nourrit notre corps, préserve notre santé et celle de nos familles. Au laboratoire Samao, notre conviction est de garantir une eau de qualité saine. Derrière chaque test, il y a une promesse: garantir le bien-être et la santé de nos consommateurs. Et cette responsabilité, nous la prenons avec une grande fierté.